Kontaan nañu. Man daal démb laa la xaar nga def lu la neex tey, amul benn problème. Amul benn problème. Maaleykum salaam.
Nuyu naa waa plateau bi yëpp.
Tey ko aye woon, yow wala sa wujju yi?
Pape Cheikh, doo bàyyi waxu ay bi ngir Yàlla. En tout cas daal, yow da nga ni ma jeudi wala mercredi.
Mercredi laa la waxoon.
Choisir jeudi.
Yooyu tamit amul benn problème.
Pour bañ la Ndekete yow day saturé. Waaw, lu ñëpp bokk la.
Non, xam nga da ngay dellu si.
Lu ñëpp bokk la.
Xam nga da ngay ñëw. Ban moo la gën a, lundi wala mardi?
Man est-ce que dinaa mën a ñëwaat tey? Diisoon na trop. Man daal mi fa Yeewee nan ma nu ne man xam nga yeewu fajar bi daa xaw a
Waaw, diisoon na. C'est vrai que barki démb ñu ngi dégg mi fa Daaro Thiam di ko expliquer ci rajo bi. Programme boobu nu muy demee et puis pourquoi defee woo ko Dakar?
Waaw, Pape Cheikh, koo tax mu rey rakam fu mu jëm da nga ko fay gunge. Dëgg du neex. Mi fa de Daaro, Pape bu ree ba ma wax comme waxtu wi dañoo xoj te yow nee nga tey da ngay pare daal di tëj plateau bi. Youssou Ndour tëj teleem, ku nekk ñibbi balaa moo ñaaw.
Balaa muy ñaaw.
Kon baa ma wax balaa ñaaw.
Balaa ñaaw.
Baa ma wax balaa ñaaw. Ayca, la mi fa de Daaro ay xale la yu dajaloo bëgg Daaro te Yàlla rek tax. Di def di liggéey ngir Daaro, macha Allah. Daaro it ni leen li ngeen di liggéey pour Daaro, Daaro da koy liggéeyaat pour askanam. Mooy que soli dañuy def social. Nee naa leen lépp lu génne ci MIFA bi rek, dañ koy delloo askan wi ko moom. Parce que loolu laa xam. Bien vrai que ni doole ji bariwut, mais lu ma am bokk naa ak fa ma dëkk ak ñi ma juddoo. Kon su ma amee ay ndaw yu topp sama gannaaw, dama naan nanu liggéey pour yéen, mais nanu liggéey pour ñi ko soxla. Loolu moo indi programme bi. Ci koor gi defoon nanu Marmite du Cœur. def ko Pikine.
Social, je me rappelle.
Waa joxe ko, mais ci sutura ak teranga. Damay bëgg loo xam ne da nga koy joxe, nga def ko ci sutura. Jarul koy fësal Waa, te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Loolu lañ ci jublu, moo tax ndax xam naa ne kon bu ma ni la woon allo rek nga ni ma wii, télé bi daal di ñëw wane ko.
Dëgg la de.
Mais ñoo ko def ci sutura noonu, joxe ko ci banlieue bi nga xam ne fa la noo fekk baax baax fekk ñu fa. Ñu pare nag ni pourquoi pas Mbacké. Lu tax ñu choisir Mbacké? Ñoom ñoo ni ma xoolal dëkk bu la neex ñu commencé ko fa. Mais tournée lay nekk ci région yëpp. Incha Allah.
Parce que région yi foo dem Sénégal am nga fa ay fans, am fa ay soppe ak ñu bëgg nga jege leen ah.
Looloo tax nag, looloo tax. Dëgg du neex. MIFA bi international la. Mën naa la ni ñëpp a ci bokk. Région yëpp, Europe ñëpp, macha Allah. Loolu sant sunu borom rek la, ndax Yàlla bu defee askan wi nga bokk kenn bëgg la ci rek, santee ko sunu borom. Asantuma nag ñëpp ni la dan laa bëgg. Te bëgg yëg rek moo koy fay. Mënuma lu dul di leen delloo njukkal. Moo tax fu ma yee ma jug. Dama ni leen woon du ma dem, demal leen seen bopp. Dégg nga leen.
Dégg naa même réunion yi yaay jiitu.
Waaw, mais ñoom lépp dan naan ma yaa ngi ci biir. Man it ma wàcc rek doon Baye Fall, nekk seen yaay Fall yoo xam ne fu ma yónni sax ma dem. Nee naa leen man ndaw laa rek ci biir MIFA de Daaro. Nii nii ñoom ñëpp a teel a yeewu, ñu ngi toog di seetaan. Ñu ngi ma envoyé ay message. Xam naa bu nu ubbi woon ligne bi tey dinañ dugg ba nga tiit.
Wallaahi, wallaahi.
Bëgg nan ma daal, macha Allah. Léegi nag ñu choisir Mbàkke, période màggal la. Ku ne xam nga Daaro digganteem ak Serigne Fallou. Ma bëgg képp ku ci nekk nekk chrétien nga forcé màggali. Képp ku ci nekk Haalpulaar daawoo màggali nga forcé pour màggali. Ñoom ñëpp dañuy màggali, ndax dama leen a ni leen dañuy teg oto ñu dugg ci màggali. Bu nu màggalee ba pare, dem cee jumaa ja ñaan suñuy soxla ba mu nangu. Ñu daal di ne nag sur lendemain, defuma ko sax lendemain màggal, ndax màggal màggal la, lendemain màggal màggal la. Mais sur lendemain lañ ko def.
Le 10.
Waaw, ñu daje Mbàkke, comme Mbàkke moom amul mën nañ fa def loolu. Yeete fa en même temps dindi stress, te théâtre moom ku ne xam na ni dafa dagan. Ndax koor gi fii festival yaa salaam day am, mais ñun comédiens yi rek ñoo ciy joué pendant weeru koor bi yëpp.
Dëgg la, Dëgg la,
bégal nit ñi. Comme dindi stress la, defe naa nangu naa ko.
Ak yeete, Def ay spectacle sensibilisé.
waa yeete la. waa nekkul dara lu puukare lépp, macha Allah. Ñu la ñun suñu métier dafa noble. Moo tax man nangoo koo def sur lendemain màggal. Bu gaa yi màggalee ba pare rek, ñu këf jantal mara yeeg ñoom seen loolu la Pape Diouf wax, nee na jantal mara yi dañuy teew. Ñu daje Mbàkke rek, théâtre Verdure bu Mbàkke, daal di toroxal saytaane comme ni ko sama papa jee waxee. Nee na ma dang daf maa bëgg, mais maa la raw foofu.
Yow ñëpp la bëgg en fait.
Dëgg du neex.
Kon mu ngoog sur bu ñu màggalee ca ëllëg sa, ca gannaaw ëllëg sa.
Dañuy def caravane Mbàkke ak comédiens yi. Invité na artistes yëpp, te bu ma leen woowee nee nan ma dañ lay wuyu.
Xam nga man Arco laa bokk.
Waaye yow yaa ngi ci
Arco Pikine laa bokkoon, mais léegi maa ngi Arco Thiès.
Yow bokkoon nga fi kees de.
Léegi dama delluwaat Thiès.
Ah, yaa ngi Thiès.
Dama bàyyi woon Thiès.
Doo ñëw Dakar? Man Dakar laa bokk. Ñëw Dakar, Papa jiite ñu.
Maa ngi Arco Thiès.
Tee ngaa ñëw sama mag yi gunge ma Dakar. Papa yi moom président Arco Dakar, nga xam ni moom it ci moom laa njëkkee avant dara. Moo tax moom laa cëralee bis bi. Sama papa Youssou Ndour, Youssou maa jigéen Ndour, di ko félicité comme ni ko sama papa bi waxee. Macha Allah, moom dafa yokk cere dooli ñeex, yàqul cere. Moom dañ naan ko rek na fi yàgg. Lu mu fi gën a yàgg muy gën a neex. Dèjà yaa ngi may gis ci yu taxi bi ñuy waajal Bercy bi. Yooyu yëpp roof yàqul jën.
Mais Alfi neen da nga koo pont parce que bi ngay dem ci yu taxi mënoon nga ko dugalaale ci taxi
Waaw, dama ko waroon a xëccee nu ne, waroon naa koo xëccee nu ne.
Waaye moo lay jiitu de moom de, xam naa fii ak lundi mu dem, dinañ la namm nag.
Ah, day dem moom, day teel a dem, bàyyi ma fi.
Donc rendez-vous Rendez-vous ak Daaro ak Mifa Daaro ginnaaw ëllëgu màggal gi, le surlendemain, ci ëllëg si ba ci ëllëg sa encore ginnaaw ëllëg lañ ko tuddee, théâtre Verdure bu Mbacké.
Maag président Mifa de Daaro ñoo ànd, maas mu ngi ne toog, affaire yi xaw a xat.
Wallaay, loolu moo tax, ah, loolu moo tax, waaw. Maas dem keroog rek ñu ngi koy déglu ndeysaan.
Moo nekkoon ci Bu ñëwaat dee am, moom mooy ñëw.
ci rajo bi. Incha Allah, fii ak lundi wala mardi ñu ngi lay xaar.
Jeex na.
D'accord.
Kon moom dana ñëw.
Lu la neex ngay def. Kontaan naa sama waa ji.
Comme dafa xat, garaawul, ñoo far yow.
Yëg ngeen ni ñetteel la.
Loo defe gën loo deful.
Musoo xam lii.
Loolu da laa Ak xeeb.
Laay Daaru ñetteel la. Ñetteel
ak yeneen yooyu laay def ak yeneen.
Ar sa wujj yi, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi fi.
Doo leen nuyu?
Merci beaucoup.
Waaw, doo nuyu sa wujj yi?
Nuyoo naa leen nu ne Pape.
Daaru, del nuyu sa wujj yi.
Pape Cheikh du yee fitna.
Boo ñëwee ci télé bi del nuyu sa wujj Te nga leen nuyu balaa ñaaw.
Bàyyi yi ngay wax balaa ñaaw. Bàyyi yi ngay wax balaa ñaaw.
Merci Daro, suba set.